Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, Barke Borom Tuuba. An Ibni Abbasin radiallahu anhuma qaal: xasbuna Allahu wa ni'mal wakiilu. Qaalaha Ibrahimu sallallahu alayhi wa sallam xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam xiina qaalu inna annaasu qad jama'u lakum faxsawhum fasadahum imaanan wa qaalu xasbuna Allahu wa ni'mal wakiilu. Rawaahul Buxaari. Ibn Abbas, yal na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu leen a fayal ñoom ñaar, wax na ne xasbuna, doy nanu, Allahu Yàlla, wa nixma, te amul moroom moom Yàlla, al wakiilu, te it ci moom rek lay wakiilu, wala ci moom rek la ñuy wakiilu. Mu wax ne nag loolee nga xam ne moo di xasbuna Allahu wa nixmal wakiil day loo xam ne lu am solo la, di luy jariñ jaam bi saa su nekk mu ciy dellu di amee tawhid jooju, muy ngëm Yàlla gu matale googu, wéeru ci Yàlla te xam ni moom rek mooy ki amul moroom, te it moom la ñu war a wakiirlu ci moom ak lu mën a xew. Mu wax ne nag loolee di xasbunallahu wa nihmal wakiilu, qaalaha Ibrahimu sallallahu alayhi wa sallam xiina ulqiya fi nnaar. Mu ne xasbunallahu wa nihmal wakiilu de, yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam doon na ko wax ci jamono ja nga xam ne mbokkam ya sànni woon nañ ko ca sawara wa, ba nga xamee ni jëloon na seen xërëm ya toj ko, ginnaaw ba mbokkam ya jël ko, xiina ulqiya fi naar, ginnaaw ba nga xamante ni jëloon nañ ko tabbal ko ca sawara woowee nga xam ne moom la suñ borom di wax ne ci Alquran: yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Nga xam ne suñ borom a ngi doon ñaan foofu, doon ko delloo ci moom, di wax sawara wi na nga nekk sawara woo xam ne na nga sedd, waaye nag bul sedd sedd boo xam ne day lor, waaye na nga sedd sedd boo xam ne day yem rek, te bu mu doon loo xam ne da koy lor. Bardan wa salaaman, na nga nekk sedd boo xam ne jàmm rek ngay doon ci yonent Yàlla Ibrahim moomee. Mbokk yi, kon mu mel ne yonent Yàlla Ibrahim ca la mu nekkoon mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi tamit xiina qaalu doon na ko wax moom itam ci jamono ban doon na wax ni jamono ba nga xam ne inna naasa, doon nañ ko wax ni ko inna naasa, naka nit ña, xat jama'u lakum, dajale nan seen ay doole ak seen ay ngànnaay, dajale nan ñoom nit ña seeni doole ak seeni ngànnaay yépp, lakum, ñeel leen yéen, faxsawhum, na ngeen leen ragal, fasadahum, loolee nag far mujj dolli leen imaanan ak ngëm. Jamono ba nga xam ne maanaam jóge woon nañ ca xare ba nga xam ne moom lañ doon wax Uhud, nga xam ne xare la boo xam ne bu metti la woon, waaye ginnaaw bi nga xam ne xare ba jeex na rek, Ibn Mas'ud moom ci boppam sax su ma juumul moom moo doon wax ni naka nit ña ñoom ñoo ñi de nga xam ne ñooy nooni, ñooy yahut yi, dajaloo nañ amaat doole ju bari ñëw. Ca loolu mu ci jubloo mooy Abu Sufyaan ma nga xam ne nekkoon na ca ñoom, nekkoon koo xam ne ku bari woon kàttan la, ku mënoon a xeex la, ak njàmbaaram ci nam meloon rek, xëy na looloo tax bokkoon na ci la taxoon mu ko doon leeral. Buñ ko dee leeral dana gudd lool, waaye dañ koy tënk rek. Mu mel ne kon jamono ba nga xamee ne jóge nañ ca xare ba, waaye ñu waxaat xibaaraat yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa sallam, ne ko rek nit ña, naka nit ña, inna naasa xat jama'u lakum, dajale nañ seeni ngànnaay ak seen doole yépp ngir ñeel leen, bëgg a wëlbatikuwaat dalaat seen kaw, faxsawhum, na ngeen leen ragal, fasadahum imaanan. Waaye kàllaama googee ñu waxaat yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy kàddu googee, na ngeen ragal nit ñi ndax am nañ doole lool te ñu ngi waajaat jëm si ci yéen. Loolee daf leen a dolli yonent bi ak ay saxaabaam ngëm Yàlla gu mat sëkk, ba tax ñu daal di wax ni waqaalu, ñu dellu wax ne xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ñun de xasbuna, doy na nu, allahu Yàlla, wa ni'ma, te amul moroom, al wakiilu, te it ci moom rek la ñuy wakiirlu, maanaam ci moom la ñuy wéeru, ci moom la ñuy dellu. Ca saa boo xamee def nañ ko itam, la cay mujj mooy tawfeex, ndax kenn ku ne xam na ne Ibn Mas'ud ba mu waxee loolu ngir yu baree bare yoo xam ne doon nañ ko ci sóor ci loolu, waaye suñu borom subhanahu wa taala mujj ko sottal, ñooñu dañoo mujj daal di wéy dem seen yoon.
Ñu mujj nekk ca la nga xam ne ca lañ nekkoon. Kon xasbunallahu wa nihmal wakil, mbokk yi, day loo xam ne jullit bi saa su nekk war na koy saxal ci boppam. Maanaam saxal gi mooy situation bu mën a ñëw ci moom, ak lu mu critique critique ak nu mu mën a mel rek, mu delluwaat wéeruwaat ci Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala, xam ni moom rek mooy kii musale, moom rek moo amul moroom, te lépp lu am moo ko amal, te it moom rek lu jeex moom moo ko mën a jeexal. Kon xasbunallahu wa nihmal wakilu war na koy saxoo itam ci jamono ji ñu toll, nga xam ne mbas am na ci réew mi, ay yàqu-yàqu yoo xam ne feeñ na ci mbirum koom-koom, feeñ na ci mbirum wér-gi-yaram, nit ñi jàq am tiitaange, waaye dañu delluwaat ci Yàlla rek, wakkiluwaat ci moom, te xam ne moom rek moom moon ci mën a dimbali. Kon Yàlla nañu ci dimbali, nañu xam ne ñun ñëpp nañu delluwaat tuub, tawasulu, delluwaat ci suñu borom, xam ne moom rek moo ñu mën a musal ci lii, ñu ñaan mu musal nu ci. Kenn ku nekk it la may faral di wax saa su nekk, tuubaat dellu ci suñu borom bi subhaanahu wa taala, te jàpp ne bàkkaar yi nga nekkoon doon ko def moo waral suñu borom wàccee ci ñun mbugal mi. Nga tuub sa digganteeg sa borom, wéet, julli ñaari rakka, sell lool, jublu penku, ñaan sa borom, jéggulu ko ba noppi nag ñaan ko mu teggil ñu tawat ji nga xam ne teg na ko ci suñu kaw. Mbokk yi, xadis bu am solo la, dañu dellowaat ci suñu boroom, ci ñu gën a am tawhid, muy gëm Yàlla goo xam ne maanaam al imaanu billahi, nga xam ne gëm Yàlla goo xam ne gu wér lay doon, goo xam ni lépp lu mën a xew rek dañ koy delloowaat ci moom, xam ni ci moom lañ jóge, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ci moom lañ jóge woon, tey ci moom rek la ñuy delluwaat. Yàlla nañu Yàlla defal dégg, Yàlla nañu Yàlla defal topp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy safoo dañu topp ci Nourou Darayni, rawatina YouTube bi, waaye di jaajëfal suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi. Ba suba incha Allah ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu ila al islaha mastaxtum wa ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.